Soppu gaydel borom ndam Yàllaahu ya Rabba zal bayti maa ngi daga bis booma wërsëgale ay doom ca Yàlla. Suural ami ni ma xal lamina ji waxeray lamina mina minam Cheikh Bab Yàllaahu ya Rabba haazal bayti maa ngi dagaan bis boo ma wërsëgale ay doom ca Yàllaahu. Yàllaahu ya Rabba haazal bayti maa ngi dagaan bis boo ma wërsëgale ay doom ca Yàllaahu. Danaa la sant baray fukkeel ba muy azaka lu màgg màgg du jël sunu leer ga Yàllaahu. Bur Yàlla naan ko waxal looy mën fexeel bu ma war ndax kat man Yàlla du ma war kuy woote Yàllaahu. Keroog la Abdul Muttalib giñ foofee ca Kaaba to ni Yàlla noo def dana def noona Yàllaahu. Bur Yàlla daldi bindanteeg moom ca kun la mu wax danaa la may fukki doom yi woog yoo xam ni seeni nday ñooy gën ci bépp doomi arab ñoo fal ñoo yilif seen giir ga Yàllaaw. Abdul Muttalib sëlam rankoñ ya dellu këram réerul keroog nelawul ngir mer fa Yàllaaw. Mu tëdd ba guddi génn garab gu sax ci ndigam ba caree laal asamaan ba sar ca Yàllaaw. Yeneenti bànkaas lam yu gudd gudd ba daj yeneenti ya xibli ya ak meññeet ba Yàllaaw. Mu gis fa taatu garab ba wulaas mi ñëpp di wër Nuuxin wa Isa wa Ibrahima Yàllaaw. Muusa Muhammad xeetam ba yëpp taxaw yendal fay ngir for meññeet meññeet ma Yàlla. Ku sopp Sëriñ Abdourahman Fall Tilala Naar Fall wéetal nga noo sangub sunu yaay nogay gay ana soppe ya Rasulullah sang bu mag ba Yàlla. Soppe ya Rasulullah Cheikh Bamba Yàlla. Sëñ Bambay borom Tuuba mooy borom Tuuba Bambay borom Tuuba Cheikh Bamba Yàlla. Ay borom Tuuba Cheikh Cheikh ku soppu Cheikh ku soppu Cheikh moom sagal nanu moom teral nanu Cheikh Bamba Yàlla. Yàlla awo Cheikh Bamba Yàlla. Yàlla awo mujj gu rafet la ni ñaan Cheikh Bamba Yàlla awo. Ku sopp borom Tuuba mujj gu rafet la ni ñaan Cheikh Bamba Yàlla awo. Xadimu Ahmadina ma del si waat yara ba ñépp nga naan Ahmadu yaay kii fi man yaa jiitu gaa yi fi gën ba Yàlla jox na la kun jazaaka Xaadim Rasul. Ahmadu yaay kii fi man yaa jiitu gaa yi fi Ahmadu yaay kii fi man yaa jiitu gaa yi ba Yàlla jox na la kun jazaaka Xaadim mu naan la jaajëfe yow yaa tax ba lépp gi ku ñëw ci yow am yiw am barke Xaadim Rasul. Ndam yépp yaa ko waral may yépp yaa Fi yow am yiw am barke Xaadim Rasul.
Ku ñëw fi yow am yiw am barke Xaadim Rasul.
Ku ñëw fi yow am yiw am barke Xaadim Rasul.
Ku ñëw fi yow am yiw
Ana soppe Gaydel borom ndam, ku ñëw fi yow am yiw am barke Xaadim Rasul.
Ku ñëw fi yow am yiw am
Ay waram Tuuba, ku ñëw fi yow am yiw am barke Xaadim Rasul.
Ku ñëw fi yow am yiw am barke Xaadim Rasul.
Wilaaya yaa ko fi am, am barke fees tibbal te wax ni nu am.
Bamba Xaadim Rasul.
La jaajëf yow yaa tax ba lépp a ngi. Ku ñëw fi yow am yiw am barke Xaadim Rasul.
Ku ñëw fi yow am yiw am barke Xaadim Rasul.
Kenn nga, kenn nga, borom ndaam kenn nga.
Kenn nga, kenn nga,
Borom ndaam kenn nga. Waaw. Maa ngi koy may Seyful Xadim, di sa sëriñ, di sa yaakaar, Basiru Cuun, di ko may sëriñ Basiru Mbàkke borom kay baax, di ko may mbooleem ku ñuy déglu rek, sunu waajur yi nga xam ne dañuy béggee ci barzan bi. Di ko may nag Baye As Ngom, ku ne xam na ko ci barzan, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér.
Waaw, moom sax mooy woote sànq, moo may woo léegi nii.
Ndeysaan.
Téléphone nii waxtu bi tembe mi ngi Firdawsi kër sama kër Sayful Xaddim.
Est-ce que
Waaw, fa la nekk nii, mi ngi foofu ca Almadi.
Est-ce que
Ci guddi ajuma bu mag boobu ñu woote foofu, moom fa la nekk waxtu wi tembe.
Bu baax.
Waaye mi ngi koy dégloo sama FM net, te xam naa ni fa mu ne yëngu yee bëri moo tax mun ta tabbi sax ci bile jotaay, waaye bëggoon naa dugg. Looloo tax mu woo ma téléphone, wax naa ak man lu mat temps bu yaatu. Nee na ma bu sañoon moom, comme que xam nga nit ku ne baax na tey buñ la dalalee ki ngay nekk ci ginnaawam mu am ay kàddu yu mu seede ci yow. Waaye moom daal lépp lu baax loo xam ne rek yéene na ko jëmmam ji, nee na yéene na la ko. Looloo waral mu yóbbante ma kàddu yooyu, nee na mel na ni ñëw na. Waaw, moom bayaas ndax mënoon naa bañ a woote di leerlu, waaye leerlu na. Kon moom it ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax ca fa mu ne Almadi, ci sama sang bu tedd boobu nga xam ni lu ma am wala nu ma mel moom la. Ëllëg bu yomal xiyaamee, lu dul tibaab te am doy na, tibaab tem rek laa soxla ëllëg yomal xiyaam, ndax moom wanu ma boppam, Sëriñ Bamba la ma wan. Looloo waral ma am ci moom yaakaar, di ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Liggéey bi nga xam ne da koy ànd ak ñun, ndax nee na bëggu sax ñu koy woowee sëriñ bi, nañ koy woowee jëwriñ, ndax nee na Sëriñ Bamba moo yeyoo dégg sëriñ bi. Nee na moom nañ koy woowee jëwriñ bi. Kon moom daal moom day jëwriñ ci yoonu Sëriñ Bamba bi, di ñaan Yàlla yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di ko jaajëfal baax a baax a baax Sayful Xadim, borom Sëñ Bamba rek laa gëm, lu ma am Sëñ Bamba.
Ba Sayful Xadim, Sëriñ Basiiru Mbàkke borom kay baax.
Waaw.
Nee na moo ngi teewlu bi jotaay.
Sëñ Basiru Mbàkke borom kay baax.
Nee na nag boole nañu ngan maag yow ñu ñëw seet si ko. Daa nekk Lazare, waaye moo ngi koy dégloo ci sama zik.
Waaw, moom sëriñ Waaw, mi ngi noonu, ñu ngi koy jaajëfal baax a baax. Waaw, sama FM net bu ko defee rek incha allah www point nga def sama FM net, foo nekk ci réew mi wala bitim réew di nga ko am incha allah. Xam nga bi la rajo yemul ci réew mi, xam nga bi la rajo du rajo boo xam ni communautaire la, fii lay yem. Ñun foo nekk rek ci dëkk yi, moo xam nga sori bala nga xam ni roy du nduroog pire bilaay 92 ak point 92 bi ak point 3 bi du yem ak kenn ci rajo yi. Maa ko wax, maa ni woon bu neexee ba gonjox ñun rek la. Sëñ Basiru Mbàkke ñu ngi lay jaajëfal, waaye sëñ Moustapha Kamal suñu sak di suñu sëriñ di suñu xarit, moom it ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ku Bamba di sa maam, maam Cerno di sa maam, yow rek yaay yoo tiitaru. Di jaajëfal bu baax a baax soxna maam Awa Mbàkke mi ñu dénk Cheikh sëñ Xaayam Loo Gaydel borom daam, waaye mu am ca sang su baax, soxna su jigéen sa keroog ka nga demoon ci anniversaire am.
Soxna ma Isa.
Waaw, soxna maam Isa.
Miñ duppee maami Sëriñ Xaadim Lo.
Waaw, mi ngi noonu nag, waaw, mi ngi noonu. Bu ko defee ñu ngi koy jaajëfal moom it soxna maam Isa di doom ci sëñ Xaayam Loo Gaydel borom daam, ñu duppee ko nag maamam. War naa mën a ne moom nag digganteem ak maam Awa Mbàkke du hasard. Moom bu dul woon sax dénk gi ñu ko dénk, moom da di léppam, day nijaayam, di borom këram. Kon bu ko defee Bira Gaydel.
Waaw.
Xam naa tey question yi du bëri, du bëri tey, jàng bi ëpp question yi ndax dañoo xaw a naaj tuuti bi la jotaay. Moo waral ci tënk bu ma la doon laaj kan mooy Bira Gaydel at kañ la dugg ci biir cant yi, loo may tontu?
Waaw, Bira Gaydel nammeelu Serigne Khadim Lo Gaydel la, ndax bi ñuy ñëw ci moom xamuñu dara, ndax ku ñëw ci yow à l'âge de 9 ans mooy xamagul dara. Kon lépp lu nekk ci ñun Serigne bee ñu ko defal ba tey jii ñu ràngoo garaat boo xam ne muy l'ambassadeur de borom ndam. Loolu nag moom lu wér la te àdduna dinañ ko dégg nag. Waaw, ñoo ngi sant bu baax nag Serigne bi. Waaw, Bira Gaydel mooy as ndongo goo xam ni Serigne bee ko dimbali, boole ko ci rang bi ba mu fexe ba bokk ci rang bi.
Kañ nga dugg ci jàng?
Waaw, jàng de mënumaa joxe date bi, waaye xam naa ni bi may am 9 ans, ndax man daara laa njëkk a dugg ko école, ndax bi may dugg yàgg na lool. Bi may dugg école magum jëmm laa. Waaye nag à l'âge de 9 ans fekk sama jëwriñ Omar Ngom doon ma tingoom boobu sëñ Xaadim Lo bi muy boobu.
Ba bokkoo ci jàngkat yi ferul ijji yi nga xam ne ñoom Bay di nu lañ koy def.
Waaw, loolu di sëriñ bi dimbalee nanu ko.
Jàng nga ba yem fan.
Waaye sori nañ bas bal sa yii.
Non Bira, dama lay laaj. Non, xam nga fi mu ne nii, xam nga boo bëggee émission bi neex, sama waay nga, ñooy nekk chaque jour. Xam nga maa ngi yow ñooy nekk chaque jour. Léegi bul jàpp ni bas mi ngay giseel ci mbedd mi, mi ngay toogal di waxtaan, moom nga jàkkaarlool. Bii bi la bas la boo xam ni moom animateur la waxtu bi tembe bu nekk Zik FM di liggéey, bërëb liggéey kaay nga ma fekk fi. Kon du ñu doxal Bira bi at bas bi. Léegi li ma lay laaj da nga ma ciy tontu, laaj at tontu la. Fer nga iji wala feroo iji?
Waaw, sori nañ loolu, fer nañ iji, sori nañ.
Waaw, loolu laa la bëgg a laaj. Bokk ci jàngkat yi jaxase ba yi di.
Déedéet, sëriñ bi dimbalee nañu ko.
Waaw, dimbalee nañ la ko. Waaw, mi ngi noonu. Kon bi nga am 9 ans daal nga fàttali ko nii ci nga dugg ci jàng yi.
Waaw, li lañ nekk suñu jëwrin boobu sëñ Xaadim Lo daanaka Baxdaad sax daanaka mën naa ni siwagul noonu. Ñun jëwrin Omar Ngom boobu daayira sant Maam Bamba amoon ay cellule, amuloon ak ay section.
Lan nga daan, ban way nga daan wayantu? Bu ko defee ñi ngi jaajëfal baax a baax a baax soxna mama Sala mu baax mi nga xam ni suba lay fête anniversaire am, wala sax ginnaaw suba. Ñi ngi koy jaajëfal baax a baax a baax. Moom it mi ngi bàyyi xel bi la jotaay. Soxna mama, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax. Borom anniversaire bi nar a rëy, xam naa anniversaire bi daa nar a rëy ndax daa bëri parrain, te anniversaire bu bëri parrain rek day nar a rëy. Moom nag Sidi Ibrahim la gëm, Cheikh Fall la yaakaar, moom la doyloo, te Cheikh Ibra Fall ku ko yaakaar ndam ret. Aca Bira Gaydel, bu ko defee nga ni 9 ans loo daan wayantu jamono jooju?
Waaw.
Fàttaliku nga air bi nga daan wayantu.
Waaw, maa umi daale lañ doon wayantu ak allahu min kulli karimin akramu.
Ja bismillah, barkeelu ci ma dégg.
Allahu min kulli karimin akramu.
Ndeysaan.
Manamahu xaadalahu takramu. Aslim lahu kulla kaan imani. Walazimi ixsaana li rahmani. Wajihu bi sukri bila kufrani. Tufaisa buhul mahal nirani. Yàlla nga dundu axadun ci lim mi at, te lépp doon ngërëmu Ahmadul Xadim. Waaw, loolu lañ doon barkeloo ak ma umida.
Bu ko defee Bira Gaydel, Pape Thioune moom it mi ngi teewlu bi la jotaay, mi ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye xam naa ni Assane Barxam mi ngi bàyyi xel it bi la jotaay. Bu ko defee Bira Gaydel, bu ko defee gaa ñi bëggaan nañ nga way. Léegi nañ dem ci deuxième son bi. Acca.
Arada an anala min xujaxa wa an akuna safiqan lil qawmi wa an akuna xadiman fi dawmi.
Sababu haybatihi anna Allah.
Wa ndeysaan arada an la min xujaxa wa an akuna safiqan lil qawmi wa an akuna ku sopp Sëriñ Tuuba sababu xaybati ya anna Allaha sababu xaybati ya anna Allaha arada an anala minhu jaha wa an akuna sabiqan lil qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi.
Sababu haybati
Batiya laha ndeysaan
arada an ana
lamin jaaxa wa an akuna
sabiyan lil
lilawmi wa an akuna
Seex Bamba ay ramu jaaña
Billaahi budul woon ak Sëriñ Bamba,
wala nasaraani,
budul woon ak Sëriñ Bamba,
wala nasaraani,
te kon billaahi
ñépp dem niiraani
kenn amul xas du lii waj
wajhillaahi
gaange ki foore
tijaanillaahi
l'islam di jooy kenn ba génn ci soowu jant fépp mel ni lam. Billaahi Seex Bamba dal di ñaan
barkeb jiile loxo ya ca kaw Loxo ca kaw, Loxo ca kaw.
ku sopp Xaadim ku Sopp Xaadim, ku sopp Xaadim. Cheikh Bamba dal di ñaan
Barke jiile
Yàlla may saafihu kullu ji. Bamba nee na may Xaadim Rasulu
fi sodaani
may rammu xarnu bi.
bi Anini
Bur Yàlla dal di signé jox yooneen ba mu signé gaaya dal di jiital Bamba.
jox yoonin ba sababu haybata
Ay waay ndeysaan
Allah adana
mu jaxaan akuna li qawmi wa ana akuna
سميعا للهول Seex Bamba yaay ramu jaana
billahi innal muhajirina
wala sara
lam yatmudu hudunina nasara.
sara
Keroog la Bamba ti ñu fab
Fabianamba
wétali ko Yàlla ba dem maayom ngir bëgg a rammu jamonoy yoonen.
ba dem yomba jamono yonen ba Tuuba Tuuba
Tuuba, Tuuba, ku sopp borom Tuuba, ku sopp borom Tuuba, ku sopp borom Tuuba, ku sopp borom Tuuba.
loxo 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 Tuuba Tuuba
Tuuba, Tuuba, Tuuba liman ballaxa billaahi yan banu yan noon xutbu yak lam daar ya te atte nunu ko moo ko faf raw gaaña sababu
moo doon yan ba xutbu yak lam daariya sababu haybata Allah Allah adana ala laminu jaxa
billahi anna allaha jaxoon akuna lil awmi wa ana akuna.
sami'an lil hawli Seex Bamba yaay ramu jaana
Cheikh Bamba yaay ramu jaam ñi.
Seex Bamba yaay ramu jaana
Jërëjëfi borom Tuuba,
jërëjëf Borom Tuuba
jërëjëfi borom Tuuba.
jërëjëf Borom Tuuba bu dee tawat Yàlla nu dal
Bu dee tawat yàlla na nu dal. Bila jërëjëfi borom Tuuba,
jërëjëf Borom Tuuba jërëjëf Borom Tuuba
jërëjëfi borom Tuuba, jërëjëfi borom Tuuba.
jërëjëf Borom Tuuba
Bu dee raye yàlla na nu dee.
bu dee rey Yàlla nu rey
Jërëjëfi borom Tuuba,
jërëjëf Borom Tuuba
jërëjëfi borom Tuuba.
jërëjëf Borom Tuuba
Balla ay sabure ba tax na dootuma way kenn ku dul Rasulullah.
Balla ay sabure Rasulullah
Cheikh Bamba mi nu wan Rasulullah.
Rasulullah
Ya salaamu ya salaamu ya salaam, ya salaamu ya salaam Bamba yi salaam.
ya salaam Bamba salaam
Ya salaam ya salaamu ya salaam, ya salaam ya salaam ya salaam, ya salaam Bamba yi salaam.
ya salaam ya salaam Seex Bamba salaam
Boo dematul bul tere kuy dem ca borom Tuuba Xaadima fa nekkal sa borom.
kuy dem ca borom ma fa nekkal sa borom yow sa borom
Jërëjëf Sëriñ Bamba yaa mata àndal, ku la am dootu ñàkk bay ñeetaani.
mata àndal ñeetaane
Biraasu man baarasani biraasu man yubaarisu mun taximan baarisa man.
birasumal takiman bari samal bari samal
Biraasu man baarasani biraasu man yubaarisu mun taximan baarisa man.
birasumal bari bari samal
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Gay de la borom ndam, yanu xamal nu ni dunde Mam Bamba, Mam Bamba, Cheikh Bamba, Mam Bamba, Cheikh Bamba, borom ndam, borom ndam, borom ndam, borom ndam.
gañal borom ndam Mam Bamba Mam Bamba Seex Bamba Bamba Seex Bamba borom ndam borom ndam borom ndam borom ndam
Ya salaamu ya salaamu ya salaam, ya salaamu ya salaam Bamba yi salaam.
mu yaa salaam Seex Bamba yi salaam
Ndonga daara yaa ngi jooy Maam Saaliw ibnu Xaadimal Mustafa ma ca Tuuba, sangub Sëriñ Basiiro borom kay baax, Sëriñ Saaliw wetal na noo.
Maam Saaliw mata Tuuba moom kay baax way wetal nga noo
Ya salaam ya salaam ya salaam ya salaam Bamba yi salaam.
yaa salaam Bamba yi salaam
Yéen yaa ngi jooy Sëriñ Saaliw ibnu Xaadimal Mustafa ma ca Tuuba, ndonga daara yaa ngi jooy Maam Saaliw ibnu Xaadimal Mustafa ma ca Tuuba, ndonga daara yaa ngi jooy Maam Saaliw ibnu Xaadimal Mustafa ma ca Tuuba, Cheikh Saaliw
Seex Saaliw mata Tuuba Maam Saaliw Mustafa mata Tuuba Maam Saaliw mata Tuuba Seex Saaliw.
Jug taxaw taxaw di wax ci borom Ndam.
Waaw waaw. Ci borom Ndam.
Ku sopp Gaydel, ku sopp Gaydel, ku sopp Gaydel, ku sopp Gaydel, yow danga naani màggal ko.
Loxo loxo loxo. Ay waay màggal ko.
Bay Serigne Moustapha, bay Serigne Cheikh Lo borom Ndam, borom Ndam,
Waaw waaw. Wallaay borom Ndam. Borom Ndam.
borom Ndam, borom Ndam.
Borom Ndam. Borom Ndam.
Jox nañ la jëmm yee xol bi yow lépp yaay borom.
Jëlal fabal jëlal waay jëlal.
Acca jërëjëf, mi ngi noonu mu nekkoon Bira Gaydel, taalibe borom ndaam bi. Ne maa leen diggoon ni tey day neex ba gonjox. Yaay booy, xam naa ni dukkan nga, ndax yow xiin yi daan tëggal Sidi Ibrahim foo ko dégg ñu tëgg ko ret nii ngay rek ngay def. Ah, daa mel ni yile xiin moo ni woon Mam Bamba yaa nii moom de, bu ñuy dund ak bu ñuy dee yëpp yaa ñi moom de.
Waaw, dëgg la.
Ndeysaan.
Xam nga Cheikh Ibra moom fu nu ko bàkkee rek ñëpp xam ne bàkk nañ mbër, ndax moom Sidi Ibrahima moom kenn du moom, ndax dañ naan la mu saf moom ka ko macca ko xam, waaye ku dugg ci turu Yàlla wi ak xiiñ rek xam kan mooy Sidi Ibrahima.
Ndeysaan.
Ndax foo mën a bokk rek ak fu mu mën a doon rek, soo fa duggee Baay Faal ñoo fa gën a nekk jàmbaar. Te kër tarixa bu mu mënti doon boo duggee këram di nga fa fekk Baay Faal bi ka fa gën a jàmbaare, nangu faa joxe, nangu faa gën a nangoo liggéey. Kon nag Sidi Ibrahima day kenn. Bira Gaydel macha allah, njàng mi am na solo lool tubaar fakàll la, ndax buñ la invité rek boo ñëwee moom fa nu joxoñ rek da ngaa war a jaar foofa, te gëm naa ni fa nu joxoñ it yaa ngi fay jaar. Tubaar fakàll la, di ziyaare sëñ Xaadim Lo Gaydel borom ndaam, di ziyaare njabootam gépp nag, di ci ziyaaral nag Sëriñ Fàllu Baxdaat, wax dëgg Yàlla, ndax ku ni sëñ Fàllu rek ni Baxdaat sa xel dem ci borom ndaam. Kon ñu ngi koy ziyaar moom tam bu baax a baax, di ziyaar sëñ Xaadim mi nga xam ne moo ñu wàcce léegi ci buntu studio bi, di taximaan sëñ Basir. Taximaan yaa ngi teewlu de.
Ndeysaan.
Tubaar fakàlla macha allah.
Xam naa loolu sama jotaay taximaan yee ko moom.
Waaw macha allah ak tailleur yi tubaar fakàlla.
Waaw, xam nga keroog ba ñu paree émission bay dem, maag yow dañoo yéeg ci benn taxi. Taximaan bi di ñu déglu. Waaye keroog xamul ni sax ndeysaan maay def émission bi, xam ko.
Waaw, mi ngi noonu.
Waaw, mi ngi naan soxna Nogay at kii at am na ko bas ñoo doon def émission bi, xamul sax boobu, xamul ni sax ndeysaan ñoo yéeg ci taxi am.
Kii dëgg la, dëgg la.
Mi ngi noonu mu leer ni la bi la jotaay la réew mi taamu, te it bi la FM, xam nga FM yi bëri na ci réew mi. Dinaa 80 yi bëri na ci réew mi, 12 ku ko dégg xam ne daal bilaay loo gàtt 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 nangul ki njool.
FM.
Xam nga fi mu ne nii boo gàttee nangulal njool mi rek te xam ne daal moo la sut.
Tubaarkàlla.
Waaw, mi ngi ni nangul ko te Yàlla dogal na ni géwal ndëndëm sëfër wotoom journaliste bigam. Waaye nag rajo nee naa Zik FM moo ma ci doy, télé it Sen TV rek.
Sama FM.
Nee naa bu neexee ba gonjox ñun rek la.
Wallaay
Serigne Béthio Thioune newoon na ku ko timbax mu rimbax la ko.
Sama FM.
Waaw, bilaay day neex ba gonjox.
dëgg la. Sant balaa gën a neex dëgg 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 da ngay mel ni kuy bàkku.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Waaw, Cheikh Béthio ko waxoon. Dafa mel ni nag cant dëgg boo ko seetloo, ah boo koy def da ngay mel ni kuy bàkku de, ndax yow miy jàng di cant sax da ngay mujj mel beneen melokaan boo xam ne da ngay xam ne lii moom day mel ni sax da ngay bàkku, ndax cant Yàlla moom ko sant rek mu dolli la,
Dëgg la, wax nga dëgg de. Xam nga ñaari kilifa yi ñu am yëpp sëñ Saliou la ñu gëm.
looloo am.
Bougane Gueye Dany, sëñ Saliou Mbacke, boo ubbee xol bi gis ci sëñ Saliou Mbacke at sëñ Mbacke Soxna Lo.
Ndeysaan.
Waaye ñun it suñ DG bi ci Thiès nga xam ni moo gën ci ñun, gaaw ci ñun, sëñ Saliou Mbacke la gëm, sëñ Saliou Mbacke la yaakaar.
Waaw,
Waaye it Alaaji Baaraani ko woon ñëwal te jege ma ma xool la foo jaar ren mu baax. Moo tax day baax di baax ret.
ndeysaan, dëgg
Alaaji Baaraa ko ñaanaloon loolu ni ko foo jaar day baax.
muy sëñ Ousseynou
Waaw, mi ngi noonu Ousseynou Ndour mu baax mi.
tubaar fakàlla Fall.
Bu ko defee yaay booy, dama lay bàyyi ak Bira nga laaj ko ñaari question. Bu noppee xam naa damay ibbi ligne bi léegi, ndax Bira sa soppe yi bëgg nañoo teew ci déglu teew ci bi la jotaay.
Ndeysaan.
Léegi ku bëgg a tàbbi da ngay def 88 628 37 37, 88 628 37 37. Léegi da ngeen njëkkanteeg man, bu ko defee ndax damaa bëgg tey Bira Gaydel ñu sikkar ret, waaye ku njëkkanteeg man rek naa may ñaari auditeur ñu dugg. Léegi 88 lay doon 628 37 37, 88 628 37 37. Boo ko defee rek incha allah di nga tàbbi ci bi la jotaay. Aca yaay booy, laaj ko ñaari question.
Waaw, jërëjëf Mouhamad Bachir.
Waaw, di la wax ni yaay Cheikh Mar Abbas. Cheikh Mar Abbas di taalibe Cheikh bu mag bi.
Waaw waaw, sama jànkat boobu
Moom it woo na ma sànq ni tey ki ma dalal day soppeem di xaritam.
ndeysaan.
Bàyyi ma jël kii te ñëw.
Bisimilah.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.